Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 2 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru ut ci atum 2023. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla nag ma defal njaboot gu baax, yow yaay aji nangu ñaan ji. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñeenti jikko yoo xam ne ku mu nekk ci yow, lépp lu la faat ci poño xiitum àddina amul solo, te mooy sàmm kóolute ak dëggu ci ay wax ak rafet jikko ak fegu ci ay ñam, maanaam di dunde lu lew. Xadis bi Ahmad génne na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunya: xifsu amaanatin wa sidqu xadiisin wa xusnu xuluqin wa iffatu fi tu'matin. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h37, benn waxtu wu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h28, 7 waxtu yu tegal 28 simili. Gee 20h39, 8 waxtu yu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.